Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, Njaay bàyyikoo na fi, mu nekk tawat joo xamante ni tey danañ ci dugg ànd ci ay leeral waral lan moo waral dëgg-dëgg mbir wi. Waaye sëñ Matar Soxna mi dafay kilifa goo xamante ni réew mi li ma fi xam bëri na, réew mi ñi ko fi Yàlla xamanteel bëri na. Mu ne ma dana am lu ma la wax loo xamante ni fii ci man rek nga koy dégg, kon danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee meurtre yi xew ci dëkk bi, xool nit ba mu neex la nga jam paaka mu faatu. Danañ dugg ci biddiw, mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne Mouhamadul Makhtar mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne Makhtar, ñoo ngi lay ziar.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alaaji dégg daaj, ñun ñëpp dañuy dee, kenn ci ñun du fi des. Boo demee ci alquranul karim, Yàlla nga fay wax: wattaqu yawman turjauna fihi ilallaahi zumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuna. Kenn ci ñun, kenn nag laa wax, du fi des. Alaaji dégg.
Waaw.
Ki dem nii ak ñi dem ñépp,
Waaw.
ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci ñoom te xare leen aljana. Waaye tey lay xamal sénégalais yi dara ñu xam ko. Kenn ku ci nekk bàyyi xel sa bopp, comme na ma ko daan waxee. Su ma wax nag fulaluñ ko man, waaye du tere man li ma war danaa ko def. Mooy dafa am lu ma bëgg a leeral.
Waaw.
Mooy dégg, gis nga ne réew mi tey, ni ñuy joxee tey saraxu laax, di ko joxee saraxu mburu ak soow, est-ce que xam nga ne noonu la ñuy joxee saraxu nit?
Waaw. Waaw. Ah.
Nit laa wax, nit, nit. Ni ñuy joxee saraxu laax, ceeb, mburu, noonu la ñuy joxee léegi saraxu nit.
Waaw. Waaw.
Loolu xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Nit dafay nekk ci jafe-jafe, tëdd feebar, nekkoon ci barab di fa liggéey. Ñoom ñu xam ne kooku wéradi na, feebar na, mënoon na, mënatut. Ñu am luñ ko mën a jàppalee, jàppale wuñ ko. Ñu seetaan ko ba mu dee. Te ay la wen buñ ko taxaw woon, Yàlla xam na ni mu jugee ko ci jàngoro yooyu nga xam ne ni amoon na ko, wala feebar boobu nga xamoon ni amoon na ko ba tëdd. Waaye dañuy bàyyi ba nit ki dee, ñu génn di wax lu baaxam lu mu daan def, wala ñu génn def ci def ay seede. Dëgg la sax, war na jullit bu nit deewee nga gën def seede nga xam ca moom. Waaye dafa fekk ne tey nit su fekkee ne bokk ngeen rek, bokk ngeen rek laa wax, bërëb di liggéey, bu tollee ci jafe-jafe ba ñu génn, ay nit génn di wax ne mu ngi ci ay jafe-jafe, mu toq ci sa nopp yow Alaaji dégg daaj, nga man ci dara defoo ko, bu keroog yowmal xiyaamee da nga ko layoo sa kanam borom. Képp koo xam ne laa wax, bokkoon nga ak Njaay mii di liggéey laa wax de, waxuma sax nga di liggéey, nga yëgoon ne feebar na, nga xam loo ko mënoon a dimbalee te dimbalee woo ko, nga seetaan ko ba mu dee, bu keroog yowmal xiyaamee da nga ko layoo sa kanam borom.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg. Dëgg la.
Hommage yi ñuy def nag ci gannaaw nit ñi, nañ ko ba.
Nit ñi dëj lañu gën a mën de, dëj.
Sawar nañ ci ragal dee rek la nag.
Allahu akbar.
Gis nga nit ñi toog di def hommage ci nit, di wax ci moom lu baax, te yëgoon nañ feebaram, seeti wuñ ko, oote wuñ fa téléphone ci soxnaam, nemmeeku ko, yëkkati wuñ alal ci lum tuuti tuuti dimbalee ko. Yow gis nga si réew mi sàcc buñ ketal. Sénégal am na sàcc buñ fi ketal. Koo xam ne dafa sàcc alal, daf doon liggéey ak nit, luubal alal, ñu bëgg koo tëj ci kaso gi, ñu taxaw dajaleel ko plus de 100 millions jox ko. Nit ki feebar, ku dem benn sagaru 1 million rek moo ko mën a faj. Ñaata ci xew-xew ci diggante bi moo ci am ci réew mi, ñuy jël ay millions di ko may ay mit ci ay mumbaay ak xumbaay, ay musique, ay fo, ñaata du jeex. Bërki démboo ci mujj, benn woykat bu jigéen mu ngi doon anniversaire fii, ay millions lañ ko may. Te ña ko ko may, ku dem am na ci ñoo xam ne ñu ngi bokk ak tey ji waa ji génn àddina. Kenn ku nekk nag sa bakkan waxtu rek lay xaar.
Wallaay wallaay.
Ñun ñëpp ci terrain bi lañ yéeg, Kenn ku ci nekk terrain bi dana am gaar ba mu taxaw danga fa wàcc. Ala kulli xaalin, kenn mënul ci dara. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee, waaye dafa am nag dee yoo xamante ne nii Alquran Yàllaa ñu wax ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Bu Yàlla buy wax bu ngeen rey seen bopp, lan la ci jublu? Lu mu ci jublu mooy am na dee yoo xamante ne nii nit ki moo koy sabab rey boppam, wala ay nit ni moom sabab ko rey ko, waaye jógee ko wër fa Yàlla. Dafa am nag loo xam ne, Alaaji, man particulièrement nekk na loo xamante ne ni métti na ma. Xam nga métti gi mooy lan? Mooy nga bokk ak nit di liggéey, nga xam mbaaxaayam, waxoo ko ba muy dund, xam xol bu rafetam, waxoo ko ba muy dund, nga xam tabeem, waxoo ko ba muy dund, nga xam li ko Yàlla may, waxoo ko ba muy dund, nga bàyyi ba mu dee. Te plateau boobu nga def noonu, toog def ko di wax ci benn une heure de temps ci moom, soo ko defaloon wax Sénégalais yi ne ibbi nañ tey antenne, kenn ku nekk loo am nga yónnee ko ci sa téléphone pour ñu dimbalee ko Njaay. Su fekkoon ne luñ ko war a yóbboo la bitim réew pour opérer ji ko, pour dindi loolu nga xam ne mu ngi ci yaram, pour mu wér, mu wér. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Moo tax ma ne la am na ñoo xam ne ci réew mi dañuy saraxe nit.
Ci Yàlla.
Kenn ku ci nekk nag na xam ne da nga ko fekki. Loolu moom ala kulli xaalin dafay am. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk bés dana ñëw. Nañ def nii tey Njaay, nañ ko def nii tey, ñu def la ko. Dama wax na nag kenn ku ci nekk jot na nga jël mesure sa bopp. Mesure mi mooy dama koy wax toujours, gis nga Alaaji, dañoo toll ci jamono foo xamante ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci xadis si bañ koy laaj ci mujjanteelu jamono. Mu ne danañ dem ci mujjanteelu jamono, su ngeen ko gisee xam leen ne àdduna mu ngi waaj a jeex. Nit ñi dañuy lekkante comme ni jën yi di lekkantee ci biir géej, ni jën yi di dundee ci biir géej, noonu la nit ñi dundee ci kaw suuf. Mooy képp koo xam ne ëpp nga sa pexe ci sa morom pour def ko lu ñaaw wala wax ko ko rek nga def ko ko. Alaaji dégg daaj, li may recevoir man ci ay nit yoo xamante ni nit a leen di tax a jóg, kenn xamu nu mu toll. Da ngay ñëw ne ma tey diwoo ma tax a jóg, ma ne la du fii, du suma diwaan, man du ma def lu mukk lu bon ci lu nit, ci nit xalaatuma ko ci àddina, du ma ko def. Waaye dama lay xamal benn mbir: Sénégal gii ñu ne, jamono jii li fi nekk ci liggéeyante ak tibbante tànk ak sànniwante kort ak defante lu bon ak rayante ci wàllu baatin, kenn mënu la koo wax. Tara dara tax ñu koy def kat du dul lan. Danaa la waxal, danaa la wax ñeent yii ñoo gën a danger ci réew mi. Jàppal yii ma lay wax. Gis nga musique ak ñun milieu bi ñu ne muy mbirum ñaan Yàlla, sëriñ, ak lii di wëy, cant ak lu ci jëm, ak théâtre. Milieu yooyu mooy milieu yi nga xamante ne ni mooy milieu yu gën a danger, gën a sensible. Képp ku ci ne laa wax man te amoo lii mag ñi daan wax, yaa ngi dégg të lu mag ñi daan wax të amoo ko rek, sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Xoolal nag ñoom génération boobu yëpp la ko dalee ca mbay sapar sapar ba ci moom. Te lii bamtuwaat la, waaye jaaroon naa fi wax li ni mel ca kanam. Danga ci doon seede, nit ñi danañ ci soon seede, ñu xam ne man li may wax di ko wax Sénégalais yi ak àdduna bi yëpp nekkul lu may wax ngir bëgg lu neex nit ñi. Nañ ma jàppee nag ne man mbiram dee rek lay wax, waaye lépp lu may wax artu nit ñi laa ci jublu ak wax nit ñi ñu fagaru, ndax damaa xam fi àdduna bi toll. Àdduna bi dafa métti. Alaaji dégg daaj, nit ñi daf ci am ñoo xamante ne nii lu bon rek la ñuy xalaat te lu bon rek la ñuy def. Ndax liimaan boo ko ñàkkee, ndax xel mooy li nga xamante ne nii Yàlla daf ko bind ba pare yaxal ko, comme ni mu def seytaane mook bakkan. Bu la Yàlla dimbalee amoo liimaan, sa xel mi lépp lu mu toq ci lu bon rek, yaa ngi dégg, fexe bëgg nga koo def. Waaye boo la amee liimaan nag, eres ngaa def loolu. Moo tax fi mu nekk nii dañoo toll foo xamante ni, Alaaji, nit ñi kenn ku nekk na toog mu bàyyi xel boppam. Alaaji dégg daaj, Sénégalais yi kenn ku ci nekk na dellu ci boppam. Ñu sax ci li may wax toujours muy jaamu Yàlla. Nañ di jaamu Yàlla, jeunes yi surtout, jigéen ñi surtout, nañ di jaamu Yàlla. Ñi nga xam ne ñu ngi ci milieu yi te mënuñ koo baax, milieu la leen Yàlla nattu, nañ ko boole ak jaamu Yàlla, di julli, Di naafila, di ziikar tur Yàlla. Loolu mooy li nga xamante ne nii toll nañ foo xamante ne nii, Alaaji, Yàlla rek suñ Borom subhaanahu wa taala moo mën a rawale jaamam. Waaye kan lay rawal? Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Képp koo xam ne nii langaamu nga ci Yàlla rek, Yàlla moom dana la ñoŋal boppam, téel la boppam. Kon nag ñu ngi ñaanal Yàlla ki dem ak ñi dem ñëpp. Alaaji, dee gi bëri na.
Doy na waar.
Defe naa danañ ci ñëw.
Dégg, danañ ci dugg.
Accident yi bëri na.
Danañ ci dugg.
Rayante mi, maanaam rayante bi bëri na. Te dama ko fi waxoon te danaa ci ñëwaat. Rey yi feeñ ñi koy gis, am na yu ëpp te gisuñ ko.
Allahu akbar.
Ni ma la ko mën a misaalee mu leer mooy, yaa ngi dégg fan yi ci dëkk bi ñuy yëkkati ay paaka di jam nit wala di gor nit wala di ko def leneen. Ci zaahir muy feeñ, ñëpp di ko yëg. Bi ñuy def ci wàllu baatin di liggéey nit ñi ñuy dee moo ëpp fuuf ci réew mi jamono ji ñu toll. Te dara waralu ko nag li àddina. Te ki koy def, yow mi koy def, yaa ngi koy def, mais xamal ne ki nga ko def tey ba mu ñàkk bakkanam, ala kulli xaalin da nga ko fekki. Te am na bés bu ñuy xaar. Ndax Alquran Yàlla wax na: al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna. Am na bés boo xamante ni Yàlla nee na man damay kaste seen xar-xaram yi, tëj seen làmmiñ yi, téye seen tënk seen tànk yi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk si cër yi di seede di wax la nga xamante ni moom nga daan def. Bés boobu defe naa nekk na bés boo xamante ni jar na képp kuy jullit wala képp koo xamante ne ni gëm nga Yàlla ngay sóoraale bés boobu nga xamante ne ni mooy yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Mooy bés bi nga xamante ne nii alal ak doom du fa jëriñ dara. Li fay jëriñ lenn rek la, mooy xol bu set, mooy xol bu sell, mooy xol bu am liimaan. Kon nag nañ delluwaat, Alaaji, ci Yàlla. Nañ dékk suñ loxo Yàlla, ñu ñaan Yàlla. Li may wax toujours ne mag ñi dañ fi bàyyi xam-xam. Xam-xam bi du lenn, du jaay affaire, du jaay maanaa, du bëri wax, du bëgg nit ñu xam ñu, du lenn lu dul bëgg nit ñi xam ne dafa am lu fi mag ñi bàyyi te jëlewuñ ko lu dul ci Yàlla, jëlewuñ ko lu dul ci Alquran, jëlewuñ ko lu dul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñetti yi ma lay wax ci tajaliyaat, ñetti tajaliyaat yi la Yàlla def. Ñetti tajaliyaat yi la Yàlla def keroog bi mu feeñalee, yaa ngi dégg xaqiqatul Muhammad yi, ñetti tajaliyaat yi moo am. Moo am ci lépp. Mooy jëmmu, tur ak melo. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jël ñetti melokaan yëpp jox ko. Jox ko jëmmi turam, jox ko jëmmi meloom, jox ko jëmmi jëmmam dëgg-dëgg xaqiqatan. Moom mu soloo ñetti jëmm yooyu yëpp tey. Soo gisee tey surafaaw yi, ñi nga xamante ni ñoo aju ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu melaw lañ jël, melaw yonentu jël ci Yàlla moom lañ jël. Ba tey fii ma toll di wax ak yow, ñooñu sëtu yonent bi lañ, ba bub bi di wal sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Li ko waral moom mooy melaw woo ñu jël ci moom. Alquran Yàlla yaxal na ko. Nee na ñoom ñi nga xamante ni tey ñooy ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci moom ci deret ak ci ruuxu, ñoom ñëpp siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Leer mu ngi nekk fii ci seen kanam, seen xar-xaram, yaa ngi dégg feeñ, yaa ngi dégg jàpp ci seen jë. Leer nañu, boo leen gisee rek xàmmee leen. Loolu moom mooy feeñu waay Yàlla bi nga xamante ne nii moo feeñ ci mazahir. Li nga xamante ni nag moom moo fa des di tur ak melokaan. Mënoo bëtt Yàlla mukk te jaaroo ci loolu. Ñetti melokaan yi, tajliyaat Yàlla yi rek la Yàlla feeñalee xaqatu Muhammadiya. Mooy tur, yaa ngi dégg, ak jëmm ak melokaan. Moo fi ne lépp loo gis nag lii la. Kon nag Yàlla moom nga xamante ni moo feeñu ci ñetti feeñu waay yooyu noonu. Am na tur, lillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla ak turam yi rafet yi, oo leen ko ci. Nañuy zikar, istixfaar. Dëkk bi jaxasoo gi mu jaxasoo, balaa yi, musiba yi bëri na, accident yi, ndog-ndog yi. Képp koo xam ne bëgg nga cee mucc, jëlal lii ma lay wax, nga bind ko ci paaka. Faman xaafa min muusin janafan. Faman xaafa min muusin janafan. Mu ngi ci Baqara. Bind ko ci paaka, daal di ko mar. Faman xaafa min muusin janafan. Képp koo xam ne nii dégg na suma wax, na jël laaya ba mu ngi ci suratul Baqara, faman xaafa min muusin janafan. Nga bind ko, boo ko bindee ci paaka nga daal di ko mar. Bu dee xale yi nga defal ko, du ko wàññi dara. Képp ku ko def da nga mucc ci tafaar yi ak musiba ak balaa yi nga xamante ne nii mu ngi wàcc, yaa ngi dégg, jamono ji ci réew mi. Beneen bi si tegee mooy istixfaar. Nit ñi nañuy jéggalul Yàlla. Alaaji, ñun dañoo mën a tooñ Yàlla de. Ñun dañoo mën a tooñ ba mu ëpp. Suñ tooñ dafa jéggi doyo, suñ tooñ dafa ëpp.
Yàlla rek nag mooy buur bi nga xamante ne nii képp koo xam ne def na bàkkaar rek, nee na man Yàlla danaa la jéggal, ndax man maay aji jéggalaa koon gi. Kon nag nañ du jéggalul Yàlla. Istixfaar ku mën na nga def 12 000 baax na, 313 boo yàkkamtee yor liggéey jàmbur baax na, 1900 yaa ngi dégg 47 baax na, moom mooy adat bi. Ku ko mën dee ko liggéey ngay jéggalu Yàlla. Su ma pare, soo paree nga def ci astaghfirullah azim min kulli zanbin wa atubu ilayhi, wala nga def astaghfirullah inna Allaha ghafurun rahim, baax na, 70 teg ko ci tëjee ko ko, ñaan Yàlla, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Am na lu bëri loo xamante ne nag Alaaji dañ koy waxta dee, bàkkaar yu bëri kese moo ko waral. Ñeme Yàlla rek moom moo ko waral. Doomu aadama yi fi mu nekk nii, kenn ku ci nekk sañ ngaa def loo xamante ni da nga koy def te doo ci seet Yàlla. Te nit nag su fekkee ne dafay def dara te ci seet Yàlla, kooku lu ko neex def, lu ko neex def. Kooku police ak gendarme dootu ko contrôler si, mënu ko contrôler. Ku Yàlla mënta contrôler, police ak gendarme mënuñ la contrôler. Ñeme Yàlla gi dafa bëri ci réew mi, mooy gi dafa bëri ci réew mi, caaxaan dafa bëri ci réew mi, lu kenn xamul. Yaa ngi dégg lu nekk. Tey ji borom xam-xam yi war a toog tey ji pour wax loolu, tey ñoo nekk si télé yeeg rajo di wax ay fen, di naar fekk lu ne ñu wax ko. Te nañ waxante dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ci Alquran, di leen génnee seen alal di dimbale ñi nga xamante ni dañoo néew doole. Kon tey nit su feebaree nekk si jafe-jafe, dem ba tëdd mën a tut, te mu wóor na yéen ñaar yéen a naan toog di waxtaan, di joxante ay xalaat, ndax kenn ku ci nekk ci ñun sa morom bés mas na toog wax la loo xamante ni jëriñ la la. Kon kooku su demee ba tëdd ci lalu hôpital wala lal mënatu dara, te feebar moom moo ko fa tax jàngoro, te jàngoro ba mën naa wér, yaa ngi dégg, nga am loo ko mën a dimbalee te dimbalewoo ko, keroog bés penc yéen ñaar da ngeen ko layoo keroog yawmal qiyaama.
Sëñ Maxtaar, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy biddiw, ànd ci waxtaan wu leer nañ ci bopp nit ñi, nit ñi tabiha ak seen wàllu yaram, waaye seen wàllu gisaane ngir seen aajo mën a faju.
Waaw, Alaaji dégg, waxtaan woo gis, maanaam waxtaan woo gis bés bu ne ak sujet bi. Tey dama ne woon du ma ñëw tey ci dara lu dul musluwaay.
Musluwaay, waaw, kaaraange jot na de.
Ndax waxoon naa la ko fi ci ay jamono. Waxoon naa la ne jamono jii ñu nekk, képp koo xam ne nii yaa ngi génn ci TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, amoo musluwaay, ay junne junne nit di la gis, sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Man maa wax loolu. Yaa ngi dund dund ak neen, dund goo xamante ne ni waxtu ne rek lu nekk, yaa ngi dégg, mën na laa dal, lu nekk rek mën na laa arrivé. Ndax dañoo toll si jamono joo xamante ni waxuma sax nit ñiy def, mais shayatin yi nga xamante ne nii ñu ngi ci dëkk bi. Te maa ngi koy waxaat. Gis nga Sénégal, buñ ko sangut ci zahir, Alaaji dégg, danañ ko sang ci baatin. Te sanga baatin bi, iyaazu billaahi, neexut kenn. Mooy lii di am nii. Yaa ngi dégg? Mooy lii di am nii. Nañ ci jóg. Beneen bi si tege mooy dafa am ay xari tàpp. Xam nga dama la waxoon fii ne la bu nit ñi foog ne képp ku sol grand mbubu, téye kurus, ubbeeku di wax, xapaaral sëriñ nga.
Allahu akbar.
Waxoon naa la ko fi, léegi feeñ na. Xam nga firnde gi ñëw na. Am na yooy gis, am na looy dégg. Buñ nekk naar feq, buñ nekk tapet, nañ wax dëgg. Dëgg moo neex Yàlla. Bu donte dañ koy wax jugee fi, buñ fi jugee Yàlla nañuy wax ci ñun loo xamante ne ni lu ñu wax rek dëgg la, mu bañ a nekk ay fen. Man wax naa la ne la man nekkuma sëriñu fenkat, du ma tappalekat. Lépp lu ma lay wax rek ci xam-xam laa ko wér. Waaye nag dafa am loo xamante ne nii dafa ñaaw. Mooy lan? Mooy ngay oote woo ne yow sëriñ nga. Ak ku xam sëriñ ak baatinam ak martabaam ak maqaamam ci Yàlla ni mu toll, nga xam ne mboolem luy xam-xam yi da nga ko war a peeg toog ci sariya ak lu mel ni loolu. Ma lay gis man.
Waaw.
Defoon la nawle, jàppee la sëriñ. Ndek woo yaa yow li ngay toog ak làmmiñ war a yëpp di wax, yaa ngi ànd ak
Ànd ak la.
Ñi nga xam ne ñooñu nga xam ne poto sambur dañ koy fanaanoo.
Déet, sëñ bi, wax ji des naa.
Waaw, ma ne, Alaaji dégg daaj, képp koo xam ne nii yaa ngi dooleel ngóor jigéen ak koo mën a doon, danañ taxaw ci télé yi wala ci internet bi dénoncé la. Rawatina nag Nga ne yow yaay sëriñ nga.
Waaw. Allahu akbar.
Képp koo xam ne nit Yàlla nga, wala ngay takkalante sa tur ak Yàlla, wala ngay takkalante sa tur ak benn nit Yàlla wala Yàlla rek, Alaaji, war na ngaa eres toog, toog laa wax, toog rek fuñ ne fii nii, fii ma toog nii, borom ñaari tur yi toogoon nañ fi.
La ilaha illa da nga jàpp ne dafa am ñu dooleel góor jigéen.
Dafa am benn nitu Yàlla. Li ma lay wax ni histoire la. Dafa dem tukki États-Unis. Bi mu demee def fa weer ak 11 fan, 41 jours. Avant muy ñibbisi, 10 fan yi mujj ñu xamal ko ne ko yow de fii nga dëkk nii, maanaam fii ñu dalal la nii, ab góor jigéen, maanaam góor jigéen, ñii kuusu borom ñaari tur yi mos nañ fee dëkk.
Waaw. Fii. Waaw. La ilaha illallah.
Mu laajte ñaata fan laa fi def, ñu ne ko fu mu nekk nii dafa nga fi weer, mu ne dese na ma fi 11 fan. Mu nekk ko fa ba ñibbsi. Ba mu ñibbsee mu fay 41 jours yi nga xam ne defoon na ko États-Unis, julli yi mu fa julli yëpp mu fayaat ko.
Allahu akbar.
Lépp daf ko fayaat, ne moom du tooñee Yàlla tooñ gu day ni mu dem ci dëkk boo xamante dañ koy xamal ne ko fi mu nekk moom rek, fi mu nekk nii ay at ci gannaaw góor jigéen dëkkoon na fa, mu fay dëkk di fa ne di julli di jaamu Yàlla. Mu génn dem ci beneen hôtel bu ñu ko dalal, mu nekk fa mottali ay fanam.
Ci Yàlla.
Ba mu ñibbisee, lam fa defoon lépp ci ay fan dafa ñëw ci ay julli mu fayaat ko. Waa nag yow mi nga xamante ne nag yow yaa ngi uyoo tur wulu Yàlla wu mag,
Oh.
muy nit ku mag, muy Serigne Saliou.
Allahu akbar.
Ñu gis la rek yow ngay wax ak koo xam ne nii, maanaam nit ñi dañ ne moom borom ñaari tur yi la, ngay wax ak moom benn seconde. Loolu nit war na ko jomb, war na ko rus. Dama la koy wax toujours ne nañ nekk ay nit.
Ci wér.
Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suhuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum.
Allahu akbar.
Waaye Yàlla comme moo wax loolu ñun nit ñi, ne wàccee na ci ñun nit ay nit ay góor, def ay xabaayila, mooy ay langue pour ñu xamante. Ku gën a tedd ci Yàlla ci ñun mooy ki gën a setal xol. Waaye yow nag su fekkee ne yow tey jii da nga ne yow ñaan ko ci Yàlla nga fóot nga sa xol, raxas nga ko, defar nga ko ba mu set, di olbatiku di def li nga xamante ni Yàlla màbbal na cim réew ak tukkal na ci àddina.
La ilaha illallah.
Bokk na ci yi nga xamante sanction yi nga xamante ni moo gën a dis sanction am, buggut ku ko def, bu ko fu ko waaye gis nañ ko rey. Yow nga ne ñaankatu Yàlla nga, di toog ak moom, di wax ak moom, mu lay gis ngay wax muy dégg. Man bu doon man la, ma jàkkaarloo moom di wax, bala moo coupé téléphone bi danaa ko delloo ci Yàlla, danaa ko tuubal, tuddloo ko baatu seede yi, danaa ko futti loolu mu sol, danaa ko buddiloo ay xefam yooyu mu lonkal yi, pose yooyu mu def ci loxoom yi, moom ku góor kooku danaa la ko dindiloo, na ko dellul ci Yàlla nga tuubi.
La ilaha illallah.
Soo ko defut boo dee safara nga jëm. Dafa am loo xam ne nag nañ ko waxta dee. Gis nga am na loo xam ne képp ku ci ne, képp ku ci ne boo dee safara nga jëm. Loolu amul sikk sàkka. Nañ bàyyi di wax naan nit ñi yóbbu ñu nit àjjana wala safara, Yàlla attita bëri na yërmande. Yàlla dafa bind Alquran jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li yuxrijahum mina zulumaati ila nuur. Man maa la yónni ngir nga génnee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Lëndëm gi nag mooy lépp loo xam ne nit da koy def ci lu bon rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, ba mu ñëwee Màkka dafa fekkoon Kaaba ga ñu fay jaamu ay xërëm, 313 xërëm, mu toj lépp, taxawal baatu laa ilaha illallah bi. Kon bu fekkee ne jullit ngay uyoo, rawatina nag nga ne yow ci gannaaw benn wàllu Yàlla nga ne boo xamante ni tey ñëpp xamoon nañ ko ci lu baax, wax dëgg Yàlla war ngaa eres yéesa taxaw laa wax, taxaw ci benn coin ngeen bokk yéen ñaar taxaw di xaar biis wala taxi, ñu ne la kii borom ñaari tur yi la ra, war ngaa mën a jugee koo foofu noonu. Rawatina nag ngay ne di am looy wax ak moom, discuter naan lii nga wax ak moom ak lee nga wax ak moom. Dafa am loo xam ne ni dafa am ñoo xam ne dañoo xam ba tey li leen war ak li leen warut. Dégg daaj man loolu mooy sama problème. Man li man métti lenn rek la. Mooy dafa am ñoo xam ne dañoo xamut li seen wareef lan la. Gis nga sëriñ. Sëriñ warta lënkoog ak sowkatu biis, xaw ma sow biis la, xaw ma lu mën a doon.
Waaw.
Sëriñ warta lëngoog musicien. Sëriñ warta lëngoog, yaa ngi dégg, fecckat, mbandkat, yaa ngi dégg, di fay xaalis.
Allahu akbar.
Ngir lan? Ngir na yow nañ la yëkkati. Yàlla moo yëkkati. Yàlla moom moo yor bës.
Wallaay wallaay.
Yàlla moo yëkkati doomu aadama, kum xas yëkkati kenn mënatu laa wàccee. Waaye kum wàccee boo ne da nga fay xaalis pour promotion, wala ñu lay fay xaalis pour ngay def ay promotion, di jéem a tilimal wala di jéem a yàq loo xam ne yow sa bopp ngay yàq waaye mënoo ko yàq, ci toroxtaan rek nga jëm. Nañ delloo xel ci Yàlla, ñu xam ne ñun dafa am loo xam ne dañ ko am Te xamuñu ko. Mooy Alaaji, dara gënta neex. Yàlla suñu borom mi nga xamante ne nii mooy buur bi nga xam ne lu ko neex def.
Wallaay, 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 wallaay.
Lu ko soob mu def. Moo ñu tànn ñun, cité ñu ci Alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen yéenay umma bi nga xam ne yéen a gën ci nit ñi. Loolu bu demee ba bu ñu demee ba Yàlla jox ñu lu toll noonu, Yàlla desee la tuñu dara. Wàccoo nag ñun. Alaaji, tey du ma mën a ñëw, ñañ ma baal ci lu bëri ndax bëggoon naa cee ñëw.
Wallaay, wallaay, tey waroon nañu waxtaanee.
Li ma métti dafa bëri.
Ubbeekaay alal, ku bëgg këyit.
Dégg daaj.
Ku bëgg passeport. Loolu lépp bëggoon nañ ci waxtaan waaye.
Dama def tournée. Yëgoowuñ nag. Ndax dafa am loo xam ne soo koy defal Yàlla, du laaj yenn yi.
Dëgg la.
Te dama koy wax toujours, dama ne nit lépp lu muy defal Yàlla laaj na jaajëf, waaye laajul ngistal. Mooy ki def war nañ koo wax jërëjëf su dee Yàlla la defal, waaye moom waru caa def di ci wanewu.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne ni Alaaji, ci Sénégal fii, bu ma la ko waxee doo ko gëm.
Mooy lan?
Maa def benn tournée, dem ci suma benn xarit dëkkam ci Casamance, Saly Kañe. Ma dem bañ julli timis ba pare, ma gis ñuy jóor matt yi di taal. Danaa la jox vidéo bi. Ñu jóor matt yi di taal, di taal, di taal, matt yi tàkk, taalibe ñëw wër matt yi di jàngal Alxuraan. Lu ëpp 300 nangami xale, 5 at ba 10 at, wër di jàng Alxuraan. Ñaata bonne volonté tey ñoo ne ci réew mi, am alal, waroon a mën a dimbali jaam Yàlla yooyu nga xam ne Alquran rek ci lañ nekk, ci la ñuy xëy jàng, ci la ñuy indu, ci la ñuy fanaan di taal. Fi mu ne nii may wax ak yow, matt mi di jóg, saxaar soos di leen dugg, ñu mën cee jëlee feebar, mën see jëlee lu nekk. Tey jii ñu leen di seetaan, ay xale yoo xamante ne ëllëg ñoom ñooy takk sëy yi, ku am doom ñoo koy tudd. Macky Sall mii sax ay imaam a ko tudd, te mooy président de la République. Ku dee, ñooñu ñoo la war a jullee si, ñaanal la Yàlla, yaa ngi dégg, wutal la ndigal ca Yàlla, yërmande. Waa léegi ñooñu su fekkee ne tey jii ñooñu lañ seetaan, ñu ne taxan ay mat di jàng, suñ waxee ñu ne loolu moom mooy indi barke bi, ndax cosaan noonu lañ ko daan defee. Ña ko daan def, ñàkk courant taxoon ñu koy def, ñoo taxoon ñuy dem di wuti matt ca àll ba di ko taal di jàng. Waaye fi mu ne nii courant am na. Ñooñu maa ngi sàkku ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy état bu Sénégal, dëkk boobu di Saly Kañe, nañ leen dimbale ci wàllu courant. Ma nga ca Casamance, sori na lool. Samay mbokk barabara yooyu nga xam ne su may ëllëg lañ ma yàgg ak ñoom lool, jaar fa ci wàllu xam-xam, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg, Imam Sidiya Baro ak magam ja, ñoom ñëpp, Boubacar, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Alaaji, dégg daaj.
Waaw.
Dégg réew mi fi mu nekk nii lëndëm na kuruus.
La ilaha illallah.
Ku man te defe naa kenn du ko tële, na génnee sarax.
Waaw.
Ñebbe bu xonq.
Ñebbe.
Bu mu ko ndambe nag.
Boobu kenn du ko ndambe.
Déedéet, kenn du ko ndambe.
Kenn du ko pati pati.
Kenn du ko pati pati, kenn du ko ndambe.
Te deesu ko
Buñ ca sànni libaru yàpp, wax su ma laak laxas, santuma ko kenn. Nañ natt kilo, yaa ngi dégg, ñebbe bu xonq. Képp koo xam ne yaay mag ci sa kër wala yaa fay njiit wala yaay borom kër ga, moo xam nga góor nga wala jigéen, jëndal ñebbe kilo nga saraxe ko li wajhillaahi taala. Dégg daaj.
Waaw.
Dama daan wax nit ñi, yaa ngi dégg, di doyadal su may wax. Ñoo xam. Dama daan wax ñu naan sëriñ si lii lañ fi nekkee, nekk si internet bi rek di fen. Ñoo xam. Dama daan wax duñ ma gëm. Ñoo xam. Dama daan wax ñu naan sëñ Maxtaar amul xam-xam, li muy wax tegu ko fen. Ñoo xam. Wanal gars yi vidéo bi, ñu dem te ñëw.
Waaw, kon ñu seetaan vidéo boobu nga xamante ni bi ko sëñ bi defee xaw naa def ab diir tuuti, ñu seetaan ko te dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy émission.
Gis naa fan yi accident yu bëri yu teglante ci réew mi ak rayante yoo xamante ne ni yu ñàkk fayda sax, ay yaama yoroon 5 dërëm wala 10 dërëm. Gis naa ko ci jamono ji ci réew mi. Te loolu nag jinne shayatin yi nga xam ne ñu ngi fi depuis 2005 ba léegi, ndax ñi nga xam ne ñoo leen fi indi woon, conditions yi leen tegaloon mataluñ ko, moo tax jinne yi ne fi ba léegi ba tey. Suñ si jugut nag laa wax de, buñ ci jugut, buñ génnee tuur deret, buñ tuuru deret ci nii rek danañ ko tuur ci nee, buñ ko tuuree nag ci yoon
Si Maxtaar, man jaaxal nga ma, parce que mënuma lu war a xew ci dëkk bi, boo ko annoncé rek dañuy dox ba tàbbi ca. Man dinaa la waxaat ne la ay jinne nga yor, donte nanguwoo ko.
Parce que yenn yi ni muy leeree am na lu ko waral.
Dégg, tëjal. Tëjal.
Mbokk yi, dégg ngeen sëñ Maxtaar Soxna, waxtaanu am solo yi mu waxtaan, mu nekk njariñ. Tey bëggoon naa dugg ak moom ci ku bëgg alal, ndax xam ngeen ne secret xaalis Yàlla dénk na ko. Mbokk yi, secret biddiw Yàlla dénk na ko. Kattan góor gu ko am ak faiblesse sexuelle Yàlla dénk na ko. Nit ko am jafe-jafe ci wàllu sëyam, sëñ Maxtaar Yàlla lim ko ci may, yaakaar naa yéen ñu yàgg jëflante ak moom xam ngeen ko. Mais fi situation bi toll ak rey yeeg meurtre yi, heure bi garaaw na. Li yoo waral tey lu bëree bëri yaataluñ ci, waaye numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah. Mbokk yi, Njaay dem na.